Nan leen bàyyi xel te may na géew bi. Ñëw leen, ñëw leen. Waaw. Ne leen ñëpp may géew bi ba noppi, waaw. Cey.
Jërëjëf Baye Ibra. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox nuyoo kilifa yi ak seen ziyaara, di ñaan bés bi Yàlla nañu ko yàgg fekke. Léegi nag ñun waa ahlu laa ilaha illallah, waa kër Seydina Limaamu, ñoo bëgg indi suñu contribution ci bés bi. Pare ngeen ah? Antalaay, pare ngeen, pare ngeen. Dem cercle laay Maxtaar, laay Moodu, laay Maxtaar, aywa.
Waaw, defal defal.
Bi ngeen doon tàmbalee fan yi.
La ilaha illallah. Cheikh Ibra, la ilaha illallah. Cheikh Ibra, la ilaha illallah. Dabay ma Seynabu Njaay, la ilaha illallah. Dabay ma Seynabu Njaay, la ilaha illallah. Dabay maam Seynabu Njaay, la ilaha illallah. Cheikh Ibra, la ilaha illallah. Dabay maam Seynabu Njaay. Cheikh Ibra,
Maam Seynabu Njaay.
Dañi woon
Danoo jot ndigal nan ñëw jox leen addiya Maam Cheikh Ibrahima Fall. Nan ñëw teral leen, jox leen addiya Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndigal loolu lañ jot. Suñu mbokk laay ne ñu way Seera Fall neex na. Ñëw leen teral leen, jox leen addiya Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina. Nan ñëw waay, murid yi ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen ñu teral leen. Képp ku yaakaar Maam Cheikh Fall rek, ñu ngi sàkk nga ñëw jox leen addiya Cheikh Ibrahima. Ñëw leen, suñu jàmbaar ji la ñuy kañ. Waa kër Maam Limaamu Laay, suñu jàmbaar ji la ñuy kañ. Ñëw leen jox leen addiya Maam Cheikh Ibrahima Fall. Na bar lool te bari. Soxna Xadi Fall a ngi nii, moom suñu am di mu mel na Fall. Jërëjëf Fall Ndiaga Yaram. Nan ñëw, nan ñëw. Ñi ngeen di way suñu sang bi neex na, ñëw leen jox leen ko addiya Maam Cheikh Ibrahima Fall. Muy sa biir Kumba Fall daa bay Maam Sey Ndiaye. Bu dul woon ak moom duñ xam Sëñ Tuubaa. Bu dul woon ak moom Bamba réer ñi. Ñëw leen, ñëw leen. Bu dul woon Seera Fall Bamba réer ñi. Bu dul woon Seera Fall ñu ñëpp dem ngaañ. Ñëw leen.
Sëñ Xaadim ñaan.
Mu nangoo Fall Ndiaga Yaram. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Sëñ Xaadim ñaan.
Faw ci baatino lamp yaa may suturaal. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, ku bëgg Cheikh Ibra Fall dugal taxaw taxaw ñu màggal Cheikh Ibra Fall, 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 Cheikh Ibra Fall. Njabootu Maam Seera Fall mu koy xam naa ni Yàlla tax na murid yee jëriñoo ci Seex Bamba ña la jiitu xamuloo. Cheikh Ibra yow ku la jamaati la di coona ndeysaan Yàlla faale ëllëg yawmal xiyaamati day mucc loolu ne. Cheikh Ibra yow ku la gëm julli na julli juróome abi Sëriñ Seex Faale war na weeru koor la ñàkk fal yow amoo moroom. Wala ñu ne ko ñu màggal Seex Ibra Fall waay. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall ataya boo bokk yow ak sa waa kër Fall kuy Baay Fall dafa ñuy ñu màggal daa bay maam Seynabu Njaay ataya doo ca bokk yow ak sa waa kër nañu ca boole leen foofu.
وبكليمك موسى صالح الخضر وبشعيب وإسماعيل يا الله وبسليمان نوح يونس اليسع وزكريا يحيى يا الله هارون يوسع إلياس وآدم داود وذي الكفل عيسى لوط يا الله ويوسف وإسحاق وغيرهم من الأنبياء يا الله. وساقط النفع إسرافيل حائد والخلائق عزرائيل يا الله وبالصحابة ثم الأولياء من والعاملين من الأخبار يا الله وبالصديق وبالفاروق ثم بذي النورين ثم بالسبتين يا الله بمالك وساقب النفع إسرافيل حائد والخلائق عزرائيل يا الله وبالصحابة ثم الأولياء من والعاملين من الأخبار يا الله وبالصديق وبالفاروق ثم بذي النورين ثم بالسبتين يا الله بمالك وساقب النفع إسرافيل حائد والخلائق عزرائيل يا الله وبالصحابة ثم الأولياء من والعاملين من الأخبار يا الله وبالصديق وبالفاروق ثم بذي النورين ثم بالسبتين يا الله بمالك ولصلاتي وتسليمي عليه والآل والصحب والأزواج يا الله وأسبلنا علينا رب عافية وهب لنا خلد في الدارين يا الله وافتح لنا كل باب كنت